Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
الصوفية TV.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal, di wane ne xam-xam génn na, lii leer itam leer na. Waaw, xam naa dafa am lu may commentaire rek, te mooy li nga wax ni man loolu laa bëggoon wax. Li nga wax ni page bi mënoon nañ cee yem te débat bi dana leer, man loolu laa waxoon, te mooy ni page bi buñ ci yemoon kot kot kot, man su ma doon Oustaz Khalifa du ma ko génn, du ma ko génn. Te mooy bu fekkente ni ziyaara xabru du lu war, dégg nga, ci alquran ak sunna, bu ma ko indee ba pare damay naan Omar Mbaye, page bi loo ci wax, ndax Ibnu Taymiya moo ko wax wala Ibnu Taymiya waxu ko? Waaw, su ko defee du ma ko romb, du ma ko romb mukk, lu dul danañ la Ibnu Taymiya moo ko wax. Bu nee moo ko wax, man la firi ko. Boo ko firee rek wax jeex. Boo ko firee mënoo ko firee noo xamante ni si ñun dégg wuñ ko noonu. Léegi nag yow départ page bi yow da nga yem ci falaysat waajibatan rek, nekkul lu war, nekkul lu war, te da ngay continuer, da ngay continuer. Bal laysa fihi amrun fil kitaabi wala fi sunna, loolu laa soxla ci wax ji. Amul digle, moo xam ci alquran la, moo xam ci sunna la. Wax jooju Oustaz Jibril boo ko xoolee da nga xam ne am na digle, am na digle, ndax am na digle ci as sunna, te as sunna mooy jëmmi alkitab, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yantiqu anil hawa, du wax ci diine min indi nafsihi. Kon wax na kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fa zuruha. Waaw, li Oustaz Omar Mbaye waxoon ñu ngi koy jaajëfal ci ni baatu ziyaara amul ci sunna, baat boobu am na ci sunna te mooy fa zuruha. Yow da nga ni du lu war, waaye eggal fee fa zuruha googu digle la, te yow da nga ni amul, du lu war, kenn diglewu ko, te fa zuruha defe naa digle la de. Maa leen tere woon ngeen ziyaare bàmmeel, aywa léegi ziyaar leen ko, léegi ziyaar leen ko, kooku kay digle la, kooku digle la. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel. Léegi nag mu desaat jeneen wax, te mooy ña ca dugal ni bàmmeel bi bu soree waroo ko ziyaar, wala waroo takk ngir ziyaare ka, wala seppi ci bàmmeelu diw, loolu ku leen ko seppiloo. Fa zuruha ñun la bu fekkente ne da ngaa takk daganul, loolu waxi lan la? Bu fekkente ne da ngaa takk daganul, bu fekkente ni bàmmeel baa la tax jóg daganul, te ni la fa zuruha, loolu moo xorom. Fa zuruha ziyaare leen ko, nga jóg jëm ci ñun la bu fekkente ni moo la tax a jóg. Est-ce que seetlu ngeen loolu? Aywa, dëkk baa ngi ne dem leen fa, nga ni maa ngi fay dem, ñun la bu fekkee dëkk baa la tax a jóg bul fa dem. Loolu kay mooy am te bu ko sa loxo laal. Kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fa zuruha, digal naa leen ngeen ziyaare bàmmeel, ziyaare leen ka. May dem ñun la bu la bàmmeel bi taxee jóg bul dem. Xaw ma seetlu ngeen looloom déet. Waaw, dem leen ngeen ziyaare ji, nga jóg ñun la bu la taxee jóg bul dem. Wala dem leen, aywa nga daal di war sa oto di dem, ñun la boo dee war moom bul dem. Waaw, léegi nga nar a dox, ñun la bu fekkente ni da ngay dox nag bu boobaa mën nañ la ko may ndax jege na. Loolu ci boppam mu amul ci xadis bi. Kon benn page bi kot mooy leeral débat bi yëpp, te mooy ni Ibnu Taymiya dafay tere ku ziyaare bàmmeel. Dégg beneen bi mooy xëy na li Oustaz Suraaxa wax nee na nañ ko bañ a tuddee tanaqud. Xëy na li Oustaz Suraaxa wax mooy ni nañ ko bañ a tuddee tanaqud te tuddee ko mansuux, ndax ay waxam yu mujj xëy na mi ngi ciy digle ziyaare bàmmeel. Déedéet, yow ki nga xamante ni yow nee nga kenn diglewu ko, kenn diglewu ko, du lu war, du ci alquran, du ci sunna, ba pare nga ciy bind. Man dama xamul bu boobaa fooy teg sa tànk ci bind bi. Boo commencé di bind kay war nga wax ni ah Yàlla nee na nangam, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam, waaye nee nga Yàlla waxu ci, yonent bi waxu ci, ba pare yow nga di ci bind. Loolu fu mu tegu? Oustaz Jibril, yow laay wax, Oustaz Jibril, laysat waajibatan, dégg, kenn diglewu ko ci alquran, kenn diglewu ko ci sunna. Cheikh bi loolu la ko de, diglewuñ ko ci alquran, diglewuñ ko ci sunna, ba pare mu ci bind di ko digle. Loolu noo ko mën a analyser? Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah nee na ndigal jógewul ci alquran pour ñu ziyaare ko, Jógewul ci sunna pour ñu ziyaare. Ba pare moom mu bind ci ay téere, te Omar Mbaye wàccee na page yi di wane nu ñuy ziyaara. Léegi fan la teg loxoom wala boog fan la teg tànkam ngir di ko digle? Waaw, alquran wàcc ci, hadis wàcc ci, waaye Ibnu Taymiya moom dëgër dëgëru fit di ko digle. Fan la ko teg? Min indi nafsihi wala déet? Moo tax maanaam sëriñ bi loo ko tàgg-tàgg du teemu tawte. Li ngeen di faral di wax léeg-léeg ci waa tasawuf, di leen tuumaal naan nañ leen jàppal ngànt, bay ba ñu jàppal ko ngànt rek nag, bay ba ñu jàppal cheikh bi ngànt, te xam ni lii loo ko tàgg-tàgg du teemu tooy, buy taw muy tooy. Waaw, kon loolu moom benn page bi kot su doon maay Oustaz Khalifa du ma ko romb. Xanaa ñu dem ba ni ah lii mu wax nii nekkul ci Majmuul Fatawa, ñu dem luñutu luñu Majmuul Fatawa gisuñu ko, téere buñ mën a dem duñ ko fa fekk, ñu ne ah sa waay yow mi kat yow yaa juum. Waaye di fekk page bii mi ngi fi, ku mu neex taxaw ne Ibnu Taymiya da koy tere. Waaw, man bu defoon taraajo jekk bi yàgg mu ni maa waxoon lii waxatuma ko rek, bu boobaa lépp simple. Waaye man de gisaguma fuñ ne Ibnu Taymiya dellu na gannaaw ci lii. Waaw, maa digle maa tere, weex na, ñuul na, wow na, tooy na, gudd na, gàtt na, te mosoo cee génn. Loolu ku ñëw doo xam fooy taxaw. Kon Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nañ ko jàppal ngànt rek. Waaw, nañ ko jàppal ngànt, xam ni kat lii mu wax nii man naam dafa am hadaf bu taxoon mu def ko. Benn muy dëgëral aqidaam ci lenn lu muy tere wala ci lenn lu muy digle ba tax mu bindee nii. Waaw, ndax laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid, kooku ci ay jàkk lay wax. Kon ku ca dugal bàmmeel yow yaa war a indiw lay, te kat wenn lay mënu cee ñëw, wenn lay u jub boo xamante ni mënees na koo jàpp teg ci sa loxo mënu ci ñëw. Kon ñu ngi jaajëfalaat mbokk yëpp, ñu ngi jaajëfal al akh Jibril, di jaajëfal al ustaaz Omar Mbaye, ndax su nangul woon débat bi man naam lii leer yëpp du leer. Waaw, kon ñu ngi koy jaajëfal ci nangu débat bi. Waaw, nii rek la. Waaye la benn mbokk waxoon ni dañoo waroon balaa ñuy tàmbali débat ku ne waat ne duma tappale ci biir débat bi. Kon bu boobaa am na firi boo xamante ne ustaaz Omar Mbaye firi na ko page, bu boobaa jàpp ma ni dana ko firi. Bu fekkonte ni waat na, moo xam waat ci njabootam, moo xam waat ci digganteem ak boroomam, bu dee firi page bi nii mu ko firee nii, gaw ma ne dana ko firee. Waaw, kon ñu ngi nii waat ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man Mor Lay Afe maa leen di nuyu, di leen siyaare, bayuma kenn, di siyaare sëriñ Xalifa Mbub ak sëriñ Jibril mi àndoon ak moom ci waxtaan wi, di ko jaajëfal. Wax ji leer na lool, njàngale mi leer na lool, Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaw, gannaaw loolu ma amoon lu ma bëgg a laaj ci biir waxtaan bi. Maanaam xam nga dañ ne tariixa tijaan wasifa suba ngoon farata la. Tariixa tijaan dañ ne werd suba ngoon farata la, werd suba ngoon dañ ne farata la. Bu dee wasifa nag benn yoon ci bis bi mooy farata, benn yoon mooy farata, beneen bi du farata ci yow. Soo defee nag ñaar yëpp am nga tuyaaba. Léegi ndax kii wasifa suba ngoon benn bi farata la, benn bi moom du farata. Léegi nag moom te bu yéenewul ne buy wasifa du yéene ne wasifa suba bi mooy farata, woo ngoon wi naafile la, wala mu yéene ne wasifa ngoon wi mooy farata, woo suba bi naafile, yéenewu ci benn, moom daal day def rek, waxul ne yéenewul benn mooy farata, te moom daan def suba ngoon. Léegi nag mu dem am bis mu am 10 fan fàtte woon a wasifa, nga xam ne wér na dara waaye da ko fàtte, daa nekk te ba fàtte wasifa. Léegi nag buy wasifa di fay wasifa yi, werd yi moom da koy fay suba ngoon, kon werd yi moom bés bu ne dana ko fay suba ngoon. Léegi wasifa woowu nga xam ne wenn rek moo ci doon farata, ndax moom buy fay day fay wasifa suba ngoon Wala benn wasifa rek lay fay ci bis bi? Maanaam 10 fan yi day fay ñetti werd, 10 fan day fay 20 werd, werd suba ak werd ngoon, muy 20, ak benn wasifa boo xam ne mooy obligatoire ci 24 heures, wala day fay ñaari wasifa, bu farata bi ak bu sunna bi? Te moom nag bu masaan wasifa daal du yéene ne bu suba bi mooy farata, bu ngoon bi mooy sunna, moom daan yéene rek di wasifa. Ma doon laaj ndax kooku moom bu fàtte woon a wasifa ba am 10 fan wérdul wasifawul, buy fay werd moom dana ko fay suba ngoon. Léegi wasifa bi ndax moom benn bis bi benn yoon lay fay wasifa, wala ñaar yëpp, farata ji ak naafila ji lay fay wala déet? Beneen bet, kii nekk ci dëkk, ab tijaan dara ne ci dëkk bi, dëkk bi ñoom danañ wasifa ci jàkka ji mbooloo suba teel suba. Moom nag du wasifa benn yoon rek lay wasifa ci bis bi, te moom ngoon la ko doon def, di roy la Seex Tijaan daan def ci mujj Seex Tijaan li mu daan def wasifa ngoon dong. Waaye nag waa dëkk bi ñoom dañuy wasifa ci suba gi. Léegi nag wasifa ngoon yi waa dëkk bi ku ne day wasifa ak boppam ca këram. Léegi ndax moom te waa dëkk bi bu ñuy wasifa suba ñoom jëpp ñu ne wasifa suba wi mooy farata, wañu def ci seen kër mooy naafila, ñoom dañuy def rek ràññeetul wenn. Ndax ki nga xam ne nii moom daa jàpp ne wasifa wi farata la te moom ngoon la koy def, la ko daan def, ndax léegi est-ce que dana dagan mu dem fekki waa dëkk bay wasifa wasifa suba, te waa dëkk wasifa ba ñu wasifa moom xamul ndax ñoom wasifa woowu lañ def naafila, wa ñu def sa seen kër lañuy def farata wala déet, xàmmewu ko ci. Ndax dana dagan wala dafa leen war a laaj ne leen ndax wasifa yi di wasifa wii mooy ngeen def warat farata, wa ca kër ga mooy naafila, wala wii ngeen def ci jàkka ji mooy naafila, wa ca kër ga mooy farata, nga xam ne boobu moom dana xam mën a bokkee ak ñoom ci wasifa wala déet. Beneen bet, ñu ne booy werd 100 astaghfirullah yi ngay def ak 100 salaatu ala nabi ak 100 laa ilaha illallah mooy werd. Ñu ne la nag salaatu ala nabi nag salaatu faatiha nga def ko moo gën, waaye nag salaatu boo defee baax na ci biir werd wi. Bu dee biir werd, bu dee wasifa moom salaatu faatiha mooy obligatoire ngay def. Waa léegi ndax est-ce que dagan na kii wasifa, kii werd di def salaatu ala nabi bu gàtt, di ko def ba ca digg ba, maanaam da ko doon di ko doon def ci biir ci benn werd bi, muy werd salaatu ala nabi bu gàtt, di werd ba am fanweer, ba am 60, daa di koy mottalee salaatul fatiha, ndax dana dagan wala déet? Wala it ndax dana dagan it mu tàmbalee salaatul fatiha ba am 60, daa di koy àggale salaatu ala nabi bu gàtt, ndax dana dagan wala du dagan? Wala kañ lay dagan? Bu fekkee daa bi mu commencé salaatu fatiha daa yéene woon werd lépp salaatu fatiha, ndax bu waa dana dagan mu mottalee ko beneen salaatu budul fatiha, salaatu ala nabi? Maanaam bu fekkee kii bi muy werd daa façon a yéenee werd salaatu fatiha commencé ba am 60, te lépp la façon yéene, ndax dagan gannaaw bi mottalee ko salaatu ala nabi bu gàtt? Kooku mooy ki ko yéene woon. Waaye kii nag mu yéene woon dana werd rek comme commencé salaatu fatiha, parce que yéene woon ne day werd lépp salaatu fatiha, werd ba ca digg ba mu àggalee ko salaatu ala nabi, ndax dana dagan wala déet? Comme ki nga xam ne day naafila mu commencé diju ba mu yàgg mu jóg taxaw, sañ na ko, wala mu toog commencé taxaw ba mu yàgg muy toog te yéenewul woon taxaw lépp daal. Loolu laa doon laaj. Ak beneen bi ñu ne kuy werd ba ci digg bi ñu jox la kaasu attaaya wala aw beñe, ñu ne mën nga koo lekk te continuer, ndax wenn beñe wala ñaar la, wala sañ ngaa lekk Ba suur doogu àggale, wala wenn beñe wala ñaar rek nga lañ la limité, wala benn kaasu ataaya lañ la limité, soo ko paasee yàqu na wala déet? Ak it ñu ne booy werd aaye nañ la nga wax lu dul lu munta ñàkk ci ab jàmbur ak jàmbur, ñu ne benn baat wala ñaar. Waaye bu dee sa waajur la, mën ngaa bu la waxee te ci biir werd yi mën ngaa wax ak moom ba wax ja yegg, ba wax ja yegg nga doog a continuer sa werd. Ndax sa waajur woo moom boo waxee ak moom kenn limité wu la, mën ngaa wax ak moom, wala jëkkër ci jabaram mën naa wax ak moom ba wax jooja yegg mu continuer werdam. Ndax bu continuer werdam it, bu ko waajuram woo waxaatee ak moom ci biir werd bi, mën naa waxaat ak delluwaat waxaat ak moom ba waxam yegg, wala benn yoon la ñuy autorisé waajur yi mu wax ak kiy werd wala jëkk wala jabar ji, benn lañ ko autorisé, waaye kenn limité ko. Buy wax nag mën naa wax lu mu yàgg-yàgg, na wax soxlaam ba pare mu doog a continuer. Waaye nag su ko daggaatee di ko waxaat, ndax sañ naa continuer daggaat wala déet? Loolu bëggoon naa ko ak leeral.
Waaw, sëriñ Mor Lay Afe, maa ngi lay nuyu, maa ngi jéglu bu baax de, ndax dama pare rek daal di nekkaat ci yeneen mbir. Waaw, wazifa moom Sidna Cheikh moo rafetlu ñu di ko def ñaari yoon, doon tele moom benn yoon bi rek la doon def, benn yoon bi nag moo war. Léegi nag benn bu war boobu moom lañuy fay. Bu fekkee benn yoon rek nga koy def moom amul suba ngoon, waxtu woo ko def baax na, def ko ci bis bi rek lañ lay wax. Boo koy def ñaari yoon nag ñu wax la suba ngoon, bu boobaa la muy jël wa waxtuhul masa awi sabaaxu wal muntaha dahwatu wal ashaau. Waaw, comme nim la ko waxee ci wirdu wi, wazifa yu moom itam noonu lay demee. Léegi nag dangay taayin ban moo ciy farata, ban mooy waajib bi. Su ko defee boobu bu la rëccee danga koy fay, ba ca des nag bu la rëccee boo ko mënee fay fay ko, boo ko mënta fay nga bàyyi ko. Waaw, ki nga xam ne itam dafa am ay fan yu bari yu ko wazifa rëcc itam day fay bis bu nekk, day fay wenn wazifa rek. Waaw, ndax booy fay moom charte ñu ci nga fay ko ngoon wala nga fay ko suba. Waaw, moom fay ko rek, boo ko fayee rek baax na. Waa liñ ci jàngale itam, say waajur moom bu ñuy wax ak yow fekk ngay wërd, dangay wax ak ñoom, waaw, te xam fi nga yem rek. Bu fekkee jot nga def 50 istigfaar, dese 50, say waajur yi wax ak yow, kenn ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñëpp sax, wala sa sëriñ, wala bu dee jigéen la sa boroom kër, dangay wax ak ñoom. Ñoom daal saa yu ñu amee soxla ci wax ak yow, dangay xam fi nga yem nga wax ak ñoom. Bu wax ja yeggee nga continuer yeggale sa wird. Waaw, booy wird itam sañ nga di def boo tolloo ci assalaatu ala nabi, sañ nga tàmbali def bu gudd ba yàgg nga bàyyi ko di def bu gàtt, sañ nga ko. Na 100 salaatu ala nabi rek lañ sàkku ci yow. Waaw.
تشاهدون الآن القناة الصوفية.